Tam jot na ko am ci li nga xamante ni moom
Waat na de, nee na tëggul làmb, raxaloo dara ak làmb. Mais lépp lu Gaston di def, moom mu ngi ci quoi.
Waaw, mais
Gaston.
Day jàpp ci liggéey bi quoi. Mais pas tëgg làmb.
Effectivement. Donc Voilà, donc le fait que mu am benn taxawaay bi ci ginnaawu Gaston rek, loolu aussi am na beneen signification boo xamante ni moom la rek si maanaam jot a siiwal, ndax bu ñu xoolee Balla Gaye 2 mi war a laale ak ki nga xam ne moo di Bombardier, ki nga xamante ni tamit moom moo di Bombardier war a mën a laale après encore ak Eumeu Sène, Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom moo di Modou Lo war a laale, waaye tamit kële di Tapha Tine ak ki nga xam ne mooy Boy Niang war a laale. Ndax guddi ñuy toll ni tembe mën nañoo jàpp ne làmb dekkiwaat na fii ci Sénégal?
Non, man damaa bëgg ñi amateur ak ñi gérer làmb ñu delloo njukkal Gaston Mbengue. Li tax dama koy wax, Gaston Mbengue, bu ngeen fàttalikoo, avant muy jénn ci làmb ji, mu ngi doon artu promoteur yi, di artu CNG ne bu ñu jógul ci lii mbër yi di laaj, bu ñu jógul ci violence bi, làmb dina dee Sénégal. Mu koy wax, ñu naan dafa soof, dafa bëri problème, dafa bëri histoire, dafay soxore ñeneen ñi.
Du ma fay benn mbër 100 millions.
Waaw, mais gars yi dañuy yàq làmb, ni ñuy def ni du wëy.
Mais
Ba mu jénnee, waxoon na ko, làmb daa taxaw.
Mais Mais Ahmed, Est-ce que xam nga ne Gaston li muy wax noonu, mook CNG ñoo ci bokk kii, parce que CNG cachet du fa dépasser 50 millions.
Ba mu ñëwaatee, làmb daa doxaat.
Est-ce que xam nga loolu?
Waaw.
CNG doo fay mbër 50 millions, su ma juumut 50 wala 40 millions doo ko dépasser CNG. Cachet yi ngay dégg 100 millions ak yooyu noonu yëpp ay sponsoring la. CNG dafa am fu mu dafa am baar bi dafa am fu mu yem.
Gars yi ñoo koy roofalante ci suuf.
Gars yi ñoo koy Moo tax des fois nga dégg ñu ne mbër mi diw yorel na ko, diw yorel na ko nangam, yorel na ko nangam million. Nekkul ci cachet làmb comme li nga signé ak CNG.
C'est-à-dire bu boobaa CNG moom du topp ci loolu.
Déedéet, CNG yoonam nekku ci. CNG, xam nga, gis nga, balaa ngaa organiser làmb, joxe nga avance. Léegi li des ci avance da nga koy déposer reliquat bi. Léegi boo yow boo bëree, yow mbër mi boo bëree ba pare, nekkut promoteur bi sax moo lay jox sa xaalis, mais CNG moo lay jox sa xaalis. Sa manager mooy dem CNG, CNG yëkkati li mu fa dese jox la ko. Mais CNG daf ne telle somme bi doo ko dépassé, te su ma juumut somme boobu yeggul 50 millions.
D'accord. Non, man fi ma doon jàng.
Te wax na dëgg, non, wax na dëgg.
Mooy bi mu ñëwaatee tamit bi mu toogee noppi, dana leen carrément mu ngi nii, waxoon naa leen du dem.
dañ Dañ koo forcé.
Bi mu ñëwaatee dafa dëggal boppam ne moom mooy la Don King. Parce que dafa ñëwaat rek làmb ji jaxaat.
Lancé waat na défi bi catégoriquement. Donc ñaari.
Waaye moom tam bokk na si ñu njëkk a fay 100 millions mbër de. Moom tamit moo
Mais bi mu ñëwaatee tam dafa mel ni, waaw, mais man bi mu ñëwaatee dafa mel ni ku nekk
Sama nijaay moom, xam nga sama nijaay la.
Voilà, parce que bi mu ñëwaatee aussi.
Ku la jiitu, Ku la jiitu ci lu
Don King. Est-ce que xam nga Don King? Est-ce que xam nga Don King mooy kan? Tur boobu ñu ko jox.
Don King, déedéet.
Donc du benn.
Don King benn promoteur de kii la, boxe américain bu gënoon a mag si jamono yooyu, combat yu bëri yu mag États-Unis moom moo ko doon organiser.
Kon Gaston
Léegi fa lañ jëlee surnom boobu, comme moo doon organiser kii yu mag yi.
Combat yu mag yi nekk
Combat yu mag yi, waaw, ñu jox ko.
Don King de l'arène.
Don King boxeur kii la woon, promoteur boxe la woon.
Voilà, jaajëf, merci beaucoup ci information bi. Donc Ahmed, question boobu ñu posé bu njëkk bi, ndax mën na jàpp na làmb dekkiwaat na, abordé ngeen ko sànq, mooy beneen laaj biñ ci war a mën a tegaat: ndax aussi làmb newul ci nasaxal tànk yi ñuy jaakaar ne moom la jël pour dekkiwaat, ndax violence bi ñu gis ne commencé waat na ci dekkiwaat, ndax ñaari combat yu mag yi nga xamante ni bokk na ci affiche ñu nemmeeku, mu di kii di Modou Lo, Ama Baldé, seen face à face bu njëkk ba nga xam ne amoon na te ñu waroon ko defee fële ci Sen TV, li ni mel coow daf ci juddu woon diggante ay supporters ba taxoon daanaka face à face boobu sax dañ ko mujjee woon annulé. Barki Demba Ndiaye aussi, face à face bu war a dox ci diggante Boy Niang ak ki nga xam ne mooy Tapha Tine, ñu jot a nemmeekuwaat encore que ni maanaam ay mbiicoo ki mbaaloo jot na ci juddu ba tax supporters yi doon amale li nga xam ne moo di jotee ci seen biir. Ndax ñoom ci seen bopp aussi nekkuñu di gàkkal li nga xamante ni moo war a mën a nekk seen avantage pour que làmb mën a dekkiwaat ba toll ci benn niveau bi?
Man daal solution laay wax. Man bu ma sañoon, face à face duplex lañ koy def. Modou Lo ak Balla Gaye ñooy face à face. Balla Gaye toog Géejawaay ak ay supporteram dar ko.
Waaw.
Modou Lo toog Parcelles, ay supporteram dar ko. Ahmed toog Seneweb di ko animé. Ñu jël leen duplex.
Solution la, solution la, def nañ ko.
Ku wax sa morom tontu. Supporters yi bu ñuy yuuxu yuuxoo, ñii bu ñuy yuuxu yuuxoo, kenn du
Xaw ma ak ban mbër la, mais def nañ ko fi te jamono toll na foo xam ne xarala yi loolu tëwutul.
Non, mais bu fekkee sur le plan marketing la ñuy wax, Fa ñuy taxaw, bu leen neexee ñu brandé ko ay partenaire ak sponsor ba mu
Show bi, show bi.
Dafa leen nit ñi di gën a bëree sax.
Mu am show, lépp nekk sur place.
Bu la neexee nga indaale ay musiciens parcelles yi. Nañ dem ca Modou Lo ca kaw, bu ñu play bagee wàcc, Modou Lo wax.
Mais loolu Ahmed
géej waa ji def ko.
Si, si, am na.
Si, si, si.
Am na ay duplex ak ay open press yoo xam ne dañ koy defee noonu.
Kii yooyu doon, waaw.
Il faut ñu dem si loolu, sinon.
Mën na fi.
Saa yi benn la preuve, bëgguma tudd tur, mais téléphonie mobile bi gën a mag fii, lan moo tax mu génn ci làmb ji? Parce que moom multinational la, décision yi France lay jóge. Waa France ñoo mënatul woon accepter toog di gis seen marque di feeñ fu ay xeex ak ay saagante di jéem. Ñu interdire leen ñu duggul seen xaalis ci sport. Te bu continuer, ñi nekk fii ci réew mi sax du ñu nangu seen marque ñu koy associé ak ay saaga ak ay yu kenn xamul.
Parce que problème bi fu muy nekk parfois mooy que xam nga dara boo ci nekkee nga yaakaar ko, moom mu lay jox li nga xamante ni moom nga bëgg, parce que yow yaa ko choisir mu nekk sa passion, mooy làmb, nga nekk mbër. La majeure partie ñoom ci mbër yi dafa am yoo xamante ni mën nañ jàpp ni manes duñ koo nemmeeku ci ñoom, mais parfois ñi lay dar, c'est-à-dire problème bi foofu lay nekk. Mais nag bi ñu ko commencé di wax dafa yàgg aussi, parce que à chaque fois li ñuy dellu si waat mooy question de sensibilisation bi nga xam ne war nañ ko mën a amal ñoom auprès de leurs supporters. Ndax li ni mel nag ñoom dañ ci échoué à tout le temps, ak lan moo war a mën a nekk raison de sorte que ba léegi mënaguñ réussir communication boobu auprès ci ñi nga xam ne ñooy seen ay supporters. Loolu mooy grande question bi nga xam ne ba léegi ñu ngi koy nekk di poser, parce que je pense bien que depuis des années buñ ne lii moo taxoon tey jafe-jafe am ba làmb mënatuloon taxaw ndax manque de sponsor. Tey aussi, tey bu sponsor commencé mel ni luy amaat, ñi amaat yenn efforts yi, il est bien vrai que ñoom tam ñu gën a déclarer seen communication auprès des supporters que ñuy moytu yenn yi. Et l'exemple bi benn mbër joxe woon au niveau de l'arène nationale, yàpp naa ni war na mën a nekk loo xam ne tam lu mbër yi yëpp war a mën a xool la, mooy ginnaaw bi ñu yàqee chaise yi, moom ci jëmm boppam bokk na ci ñi nga xam ne demoon nañ pour bokk ci ñi réparer, mais tam defaraat li nga xam ne moo di chaise arène nationale.
Ban mbër la?
Non, xaw ma tur bi exactement.
Loolu moom c'est à saluer moom. Kooku moom wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, loolu mu def rafet na. Bu fekkee mën nañoo dem ci deuxième ponk ruñ ko.
Ayca, ñaareelu ponk bi moo ne ci xëtu yéenekaay bi nga xamante ni moo di L'As Quotidien ak yéenekaay bi nga xamante ni moo di Tribune Quotidien, ba ci sax nag Walf Quotidien, mu daal di ko xëy di muy retrouvaille bi nga xam ne amaat na ci diggante ki nga xamante ni moo di Macky Sall ak ki nga xam ne moo di Mimi Touré. Mu mel ni lu ñu mën a jàpp mooy que ni déggoo jot naa judduwaat ci ñaar ñi, mais lañ mën a jàpp ci information te L'As Quotidien daal ni ñu ko baaxee, Macky Sall ay fan dong la ñu weesu woon, am na passage ba mu amaloon fële ci diwaanu Kaolack ci Medina Baye, seeti woon xalif général bu Medina Baye. Ci xibaar yi ñuy joxe, xalif général bu Medina Baye moom tam nekk nit boo xamante ni jege ñaale la ak nga xam ne moo di Mimi Touré. Ñoom ci li ñu wàccee ci xibaar mooy que ni bokk na ci jëmm yi nga xam ne ñoom ñoo indi waxtaan ba déggoo juddu ci diggante, wala sax nag dajee am ci diggante ki nga xam ne moo di Mimi Touré ak ki nga xamante ni moom moo nekk Macky Sall. L'As Quotidien loolu la xëyee ci xëtam gu njëkk. Donc ci liñ mën a jàpp daal fu mu toll nii tiki mooy que seen ay ambition, même bu fekkee jafe-jafe daal dinaa juddu seen diggante ba xaajaloo amoon, ëllëg ci biir aussi mën nañuy jàppaat encore que ni donc seen ay ambition am na leneen loo xamante ni mën na cee topp, mooy que ndax Macky Sall dana joxaat privilège bi nga xam ne moo di Mimi Touré, wala Mimi Touré aussi est-ce que dina accepter waat pour dendaat ak Macky Sall, fas yéene liggéeyaat ak moom ba seen ëllëgu politique. Moonte ne mënuñu weesu sax nag ba dàqaale tamit ne benn côté Mimi Touré, ndax mënuñu xaarandi sax Macky Sall tabb ko au niveau de Kaolack, wala mu fas yéene koo jàppale ba mu daldi dagaanu li di mairie bu Kaolack.
Leen daal xam naa kuy sëy daal da ngay sëy fañ la nobe. Mimi daal xaw ma juboo naa ñàkk naa juboo, Ndakaaru Grand Yoff daal na ko ba te dem Kaolack. Pour bu fekkee daal daa
comme ñam na benn yoon doxul.
Bu fekkee daa bëgg di dégg wiiw, li mag ñi daan wax, da ngaa bëgg a dégg wiiw, na dem Kaolack. Waa ji tabb ko foofu. Beneen bi nag mooy opposition bi ñoo war a yeewaat. Waa ji moom saa yu jumee ci ay élection dina fexe ba dajale ay nitam, booloo waat, defaru waat, dem songi leen. Ñoom nag ba léegi ñu ngi naan soxam war di ne koy warak jaas jaas génn na jaasi jeeg yu kenn xamul ci lañ nekk ba léegi. Te kii moom wax dëgg Yàlla, lu waay naan amul xam-xam, amul xam-xam, bu élection jub see rek mu wane ne tacticien bu mag la.
liggéey, waaw, Liggéey de, waaw.
Non, mais yamuñu ci Mimi Touré ci xibaar démb. Après xam naa yéen ngeen vérifier ko, yéen journalistes yi, Moustapha Diakhaté demoon na palais.
Am na
mu ngi déggoonte ak Moustapha Cissé Lo, Alioune Badara Cissé ak kii tey la ñuy dem.
Ñoom ñooy bokk parce que nee nañ bu
bii Abdallah Dionne mu ngi dajale ay nitam.
Parce que nee nañ bu bii jeexee, ginnaaw bu mu daje woon ak Amadou Ba ba pare, ki ci war a topp Alioune Badara Cissé moo war a dem. Après Alioune Badara Cissé, ki ci war a topp moom moo nekk moom tamit ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Boun Abdallah Dionne moo ci topp. Ba pare bu ñu fàttale ko bu baax, ay fan a nga nële ci ginnaaw yi ñu weesu woon, dajale woon waxtaan na ak Aly Ngouille Ndiaye ba noppi.
Donc ñëpp ñoo xam ne bokkoon nañ ci troupe bu Macky Sall ak ñu mu jege woon, dafa mel dafa nekkaat encore ci ñoddiwaat, waaye gën a dajalewaat famille bi pour xool doole.
Ana Moustapha Cissé Lo?
Waaye ba ci Moustapha Cissé Lo aussi.
Gisee naa moom ba pare, gisee naa démb, bon, xaw ma après ñoom Babacar vérifié yi ko, gisee naa Moustapha Diakhaté, tey la war a jël Boun Abdallah Dionne, donc mu ngi dajale ay
Moustapha Cissé Lo moom, je pense Patte d'Oie lay militer léegi.
Cissé Lo.
Patte d'Oie.
Waaw, parce que nee na woon bàyyi na Touba.
Mais Moustapha Diakhaté
Bàyyi na Touba.
Waaw.
Mais Moustapha Diakhaté.
Ok.
Waaw booy, lu ngeen di def?
Non.
C'est sérieux.
Ah, en tout cas bu ñu bokkee ambition politique, donc mën nañ ànd. Politique moom amul logique, ku nekk sa intérêt ngay jiital.
Bon, en tout cas xam naa ne daal li wóor mooy instant bii nii Macky comprendre na ne dajale moo gën gars yi di
Non, du ko mos a comprendre, da nga naan wax mu ngi defati.
Wala mu ngi koy defati.
Du ko mos a comprendre, c'est-à-dire moom vrai politicien la. Ñoom waa côté bii nii samay noonu lañ, waa côté bii ñoom laa àndal. Day téye ñi mu àndal ba pare wàññi fii.
Di xëcc fële.
Loolu lay def.
Effectivement.
Téye na la mu yor. Ana waa PS? Ana Idrissa Seck? Booba ñooñu nga xamante ñoo nekkoon ay noonam, ñaata nit dafa wàññeeku te kenn jógeegul fii dem fa. Yow même ay nitam bu xuloo ak ñoom, doo ci dégg kenn mu ne la maa nga fee. Xuloo bi lu mu metti metti, da nga naan mere naa ko nangam nangam toog.
C'est-à-dire loolu Effectivement.
Loolu la ci moom.
Loolu moo Parce que ba tey ñi muy recevoir nii nii ñëpp, ba tey déggaguñ kenn ko wax officiellement ne bàyyi naa ko, mer naa wala def nii, mais kenn waxagul officiellement ne bàyyi naa Macky, maa ngi fële wala maa ngi fee.
ay nitu démbam moom du leen ñàkk.
Donc kon ay defaraat fii la.
Moustapha Diakhaté dafa am lu am solo ci rôle bu Marème Faye Sall di jouer bu mu waxoon fii. Nee na nit yi démb Macky Sall, lu ñu mere mere Macky Sall, Marème Faye Sall moo tax duñ ko mën a wax. Ndax chaque fois mu ngi dox guddeeg bëccëg Ci dajale leen.
pour dajale.
Ah, bëri.
Te rôle boobu jabar da cee am solo, ñu jàngale ci ñun.
bëri na Waaw.
Xam ne suñu soxna yi.
Bëri na nit ñuñ bàyyi seen jabar yee tax gars yi bàyyi.
Te rôle boobu encore aussi njëkk na ko confirmer que mais ak avant même que Macky Sall di nekk président, Marème Faye Sall doxalinam yëpp presque loolu la woon, mooy que fexe di dajale exactement ba Macky Sall di am ñoo xamante ni am nañ benn tolluwaay bi ci langue politique bi pour ñuy jege ki nga xamante ni moom moo di jëkkëram.
Loolu moom am
Ba ci sax nag benn côté information bi nga xam ne aussi mën nañ ko jàpp, kenn nit kese lañ ciy dégg mu wax ci officiellement fu kàddum ji bi mooy Moustapha Diakhaté. Moom ne lépp loo xam ne wàllum pal la jëm ci wàllum décret, nee na jógee ci Macky Sall, moom nee na moom dootu ko laalati, nee na moom daal dootu ko soxla. Mais il n'a jamais dit que moom catégoriquement, voilà, que moom catégoriquement que àndatul ak Macky Sall. Ba ci sax ñeneen ñi, comme ni nga ko waxee, ñi presque kenn ku ci nekk même confirmation bu moom lay am. Di nga am ak moom problème di génn di wax, mais du ne jamais quitté naa Macky Sall wala que maa ngi ci leneen. Waxoon na fi nag ab lum ñu joxoon comme benn prox ndoll bu mu tegoon ne maanaam man mën naa teg mouvement wu boppam, on ne sait jamais. Mais nag politique moom mel noonu, mais il n'a jamais dit catégoriquement que divorce daal am na ci
Moom, sauf que moom dañ ko dàq parti bi.
Waaw.
Moom loolu.
Voilà, donc Ahmed, lii moo nekkoon li gën a fës ci xëtu yéenekaay ak ci rinkum gi. Joxante dig daje ba ëllëg, incha Allah.
Ayca, merci beaucoup, di la jaajëfal bu baax a baax, di la bàyyi nga tàgguwaale mbokku askan bi ba ëllëg incha Allah ñu ñëwaat ci ëtt xëtu yéenekaay yi.
Ay ci waaw, donc ba suba ñuy setalati lépp loo xam ne moo tukkee ci wàllum xibaar, bokk na ci la ca gën a fës ci ëtt xëtu yéenekaay yi.
Ayca, merci beaucoup. Léegi léegi ñu accueillir ki nga xamante ne nii mooy moo yor kanamu fulkan gi ci kër gi di Absa Anne. Moom la ñuy dalal, mel ni gi tax dina ñëw ànd ak yéen ci li nga xam ne moom mooy point du jour économie, war a waxtaanee li nga xam ne moom mooy financement wu état, fan lay jóge. Moom dugg na, nekk na mbóot ba dugg biir palais ba xam seen i koppar fan ak fan lañ koy jëlee, fuñ koy àbbeeg nu muy demee. Gannaaw bàkk bi lañ koy dalal ci plateau bi. Jaa ngeen jëf. Ayca, jaa ngeen jëf ci deuxième partie émission bi. Ñu war a dalal ki nga xamante ne nii moom mooy.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va, xam. Twin, da nga ko naan twin.
Twin.
Mandio.
Ñu jàkkaarloo.
Moo ne kanamu Absa Anne bi comme fulkan.
Ma ngeen wax.
Ma ñoon mii la exagéré na de yow. Loolu la Absa.
Non, tey xam nga damaa xëyee.
Xoola, bu la waxee sa kanam comme fulkan, nga ne ko sa kanam gi mel ni voilà ba voilà ba, dégg nga way boobu.
Absa, maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci.